Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen émission Solution ci boutique Solution ngir wutal Sénégal yi solution ci wàllum paj. Wax nañ leen ko, ci ñetti médicament la ñu yëngatu, moom la ñuy jaay. Waaye li saxaaruñu, seetuñu, binduñu, xaatimuñu. Hémorroïde, ndoxum siti ak garab guy may kàttan góor goo xam ne da ngaa néew doole ci sa biir sëy. Su dee da ngay sëy di am jafe-jafe sëy sëyaat wala sa sàkkara du dëgër, garab gi mën na ci dara. Ci wàllu actualité bi mënta ñàkk ñu ci xaar Sa Ndiogou ak Souaïbou. Daañu waxtaan ci Aïssatou Diop Fall mi nga xam ni génnoon na di xebet waxtaa, di xebet kàddu yi docteur bi nga xam ni moom mooy Babacar Niang. Bi mbas mi commencé ba léegi mi ngi joxe xalaatam ci yu baree bari. Naka lañ ko gisee daan ci dikk incha allah. Am di mignon mi nga xam ni ginnaaw bi Baye Fall amee jafe-jafe tawatu bët ba demoon fële ca seen 2STV, am na ay kàddu yu mu ci rotaloon daan ci dikk. Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Son bu ñu ngi lay fay, ñi ngi nuyu sénégalais yi nga xam ni ñi ngi ñuy teewlu, nekk ci biir réew ak bitim réew, fu waaye mën a nekk, ñi nga am ci ñëpp mbégte, kontaante di teew ci pencum Solution ngir fas yéene wax ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy askan wi nga xamante ni bii tamit ñi ngi ñuy teewlu, ak clients yi nga xamante ni taamu nañ boutique bi ba di fi ñëw di ñu demander li nga xamante ni bi moo fi am, di garab yi nga xam ni moom lañ ciy demander. Soo bi nag di wax wane mbégte.
Waaw.
Aussi tamit bu yaatu, parce que am na loo xamante ni day jaadu sénégalais yi bu ñu amee yenn retour yi, parce que loolu dañ ko waxoon ak ñoom ci njëlbeen ga. Depuis que ñuy joxe garab yeeg léegi, macha allah, alhamdulilah, yàgg na. Mi ngi bëgg a yàgg, donte yàggagul, mais mi ngi bëgg a yàgg. Waaye lii ñu leen di wax, wallahi ay nit ñoo xam ni ñoom ñoo jël garab yi, ñoom ñooy ñi ñu ko wax.
Bu teg audio daganoon ñu teg ko.
Waaw, bu teg audio, c'est que mënuñu jël seeni voix di ko teg directement.
Déedéet, mukk.
Loolu day nekk loo xam ni vraiment day mel ni respecté wuñu kii.
Dëgg la.
Mais defe naa ni sunu kàddu dina leen doy, parce que bu fekkonte ni bi it amut tit, dinañ taxaw fii daal di koy wax. Mais ñi nga xam ni ñi ngi jël hémorroïde bi, ñii jël siti bi, ñii jël kàttan bi, ñoom ñëpp vraiment wax dëgg fa Yàlla, ku ci ne yaa ngi ñuy sant di ñu gërëm ci njariñ li nga xam ni gis nga ko. Waaw, am na ñoo xam ne dinañ jël hémorroïde di jëlaat di la wax fii seen yëf toll ak fa mu tolloon ak fi ñu fi ko kii bi indi. Nga xamante ni bi gëm nañ ni bu ñu jëlaatee mu daa dee jeex. Loolu tamit vraiment nekk loo xam ne mbégte la. Am na ñoo xamante ni ci siti bi noonu. Comprendre nga kàttan gi liñ ci wax noonu moom mooy képp koo xam ne moom jël nga ko moom di ci di ko jëfandikoo, sa xol dana sedd bu ca la nga xam ne, parce que wax nañ leen carrément nag ne yoruñu bu koy traité. Te loolu je pense que ni ñi koy jël léegi ñëpp xam nañ. Wax dëgg fa Yàlla, am na ay témoignages yoo xamante ni bii wax nañ ñu ko, muy ay audio yu am solo. Loolu moom vraiment dama ne woon na il faut que ñu wax ko ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy ñi ñuy teewlu, di leen wax ne vraiment kontaan nañ bu baax ci retour yooyu, sunu xel dal na. Di wax nag ñaax nag ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy jox garab yi, ne leen lii mooy la ñu yaakaaroon ci ñoom ba taxoon ñu dem ci ñoom. Tey jii it lii mooy résultat yi ci génn. Kon nag nañ ñu ko teel foofu. Am na ku ne ma ñi leen di defaral mbir mi ngir Yàlla buñ ci yokk buñ ci wàññi. Loolu nag incha allah rabbi moom la ñuy wax it ñi nga xam ne ñoo ñu koy jox, ngir Yàlla ñu teel ñu ko fii. Bu ko defee Sénégal incha allah rabbi léegi tey mbir mi daal di gën a lool. En tout cas daal am nañ ci mbégte, am nañ ci kontaan.
Jërëjëf. Muy lu am solo, gërëm leen bu baax, parce que fa laa bëggoon dugg nag Alaaji, ndax man maa ñëwoon fii yëkkati siti bi ba ca kaw di daw ak moom.
Waaw.
Waaye hémorroïde bi ñetti fan yi moom li ma ciy dégg daf maa neex lool.
Wallaay.
Ndax nit jënd si jënd si waat nii la lii kat wax dëgg Yàlla dama cee jëloon waaye sama soxna laa ci bëggal. Loolu dafa dal xel lool.
Wallaay.
Dañuy wax ni nag Alaaji xëy na suñu yéene la ñu Yàlla fay. Ndax bari na tey ku siiw ci wàllum faj gaañ na di ko rang Alaaji. Toujours ñu jot gaañu ñu ñëwaat ci ñun.
Wallaay.
Nit ñëw na fii dem ci koo xam ne lam ko laaj ci alal kenn xamul nu mu toll. Bi mu jëlee garab yi nee na ci la commencé sant Yàlla. Ba leeral bi ñu ci defaat itam léegi yenn saa yi ay nit wooñu, xaw ma dañuy ruube, xaw ma dañuy laajte, maanaam damay laaj ndax garab yi diw ngeen yor.
Waaw.
Ñun nag yoruñu garabu diw.
Waaw.
Garab yi sump, maanaam garab yi sump lañu yor. Bu ma nee garab yi sump mooy ka ñuy jox garab yi du ab sëriñ.
Waaw.
Fa mu nekk la nekk doon góorgóorlu di defarantu.
Waaw.
Mais ginnaaw Yàlla tey ñoo ko valoriser sax lam doon defar.
Très bien.
Ndax tey ji la Alaaji waajooju tey su ma neexee ma ni su ko neexee bàyyi lam doon def yëpp toog di defari garab.
Waaw.
Waaw, kon yoruñu garabu kenn. Garab ki ñu yor ay garabam xamuñu ko ci rajo, xamuñu ko ci télé.
Dëgg la.
Mu ci nekkoon di góorgóorlu, ginnaaw bi ñu roofaloo ak moom it. Mu am lu am solo Alaaji loo ma wax keroog. Da nga ni ma sooy bu ni ñuy jëflanteeg góor gi, dama ci am meneen njàngat. Man la Alaaji lu tax nga ni ma góor gi musuñoo gis, musuñu koo gis?
Waaw.
Te ñu ngi séq ay jëflante. Te ba léegi problème amul. Nga ni ma daal dafa mel kon àdduna bi lépp wóoroo ko yor.
Jub rek.
Waaw, jub.
Gis nga sooy bu c'est que li am solo, dañoo gis góor goo xam ni, dañoo dégg góor goo xam ni dafay def ay résultats ci mbir mi. Pour nettali nit ñi un peu histoire bi, ni nga xam ni noonu la demee. Ay nit yoo xamante ni bii moo leen faj. Nit ñi wax ñu ne ñu góor gii de wàllu hémorroïde gisuñu ku ko ci man. Ñooñu ñoom ñoo ñu wax loolu. Wax ñu it fa mu dëkk ak yooyu yëpp. Biñ ñu ko waxee, ñañu ko wax nag ñu doyloo leen. Parce que ay nit lañ yoo xam ne bi ñuy waaye ba bañ ñuy wax loolu sax dugg, jéemuñu woon dugg sax ci mbir mi.
Wallaay.
Léegi nag bañ demee boo gisee dugg, ñu woo kooku mu lijjantil ñu numéro góor gi. Ñu wootante. Ñu expliquer ko ni ko ñun de dafa am tamit ay sénégalais yoo xam ne dañ ñu jox bopp. Lu ñu leen jox, wax dëgg fa Yàlla danañ ko doyloo. Ne leen léegi ñun dañu am problème, dañ ñu wax ne ñu da nga mën lu jëm ci wàllu hémorroïde. Mu expliquer ñu li nga xam ni moom la ciy liggéey ak tamit fi mu ci jaar. Depuis des années mu koy liggéey. Am ay kilifa yoo xamante ni bii da leen koy liggéeyal, di leen faj ci wàll woowu nga xamante ni bii vraiment mu nekk loo xamante ni bii comme musta dem ci benn rajo wala mu dem ci benn télé di def li nga xam ne moom la ñuy wax promotion. Donc noonu rek la ko nit ñi di jotante. Léegi nag ñu nit ñu daa dee koy doyloo, jox ko confiance ci loolu. Mosuñu gisante. Te it li nga xamante ni bii mooy garab yi ñuy jox, moom dafa nekkul ni daf ñuy jox ñu jaay delloo ko. Waaye dañuy jënd. Ñu nit ñu def suñu commande, envoyé ko xaalis, mu envoyé ñu.
Wallaay.
Depuis lors musuma koo teg bët. Xaw ma ni kii la. Bu ma daje woon ak moom du ma ko xam.
Waa dëgg la de.
Peut-être moom mën na ma xam ndax télé beeg internet yeeg kii, mais bu ma daje woon ak moom mënu ma wax ne diw mii la.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Mais mu nekk koo xamante ni bii tamit, mais ci ay waxam gis naa ci moom ak ngëm Yàlla ak ragal Yàlla gu mat sëkk. Vraiment ba tax ma doyloo ko. Moo tax bi man ba may kii sax dama ne naa ko njëkk envoyé, man naa ko envoyé xaalis quoi.
Waaw, waaw.
Bu ko defee moom mu bañ a am doute. Man naa ko envoyé. Parce que àddina bi léegi dafa tëradi.
Si si.
Man maa koy envoyé, mu may envoyé. Moom it vraiment lu mu def da koy wax tey, da koy teg ci li nga xam ni mooy, wax dëgg fa Yàlla daal nit la koo xam ni sunu boroom a ñu booleeg moom.
Moo ñu boole.
Waaw, xam nga am na yoo xamante ni bii moom Yàllaa lay booleeg nit ki. Vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la, muy liggéey nag li ma koy liggéey nag liggéey bu professionnel. Te ñiy jël hémorroïde bi yëpp bu ñu leen expliquer dinañ xam ne lii bokkut ak nañ ko daan fajoo.
Nañ ko daan fajoo.
Xam nañ ni lii moom am na noo xamante ni bii noonu la àndal, vraiment mu nekk liggéey bu am solo. Voilà, donc jub rek am solo daal.
Jub rek am solo, muy lu ama am solo. Kon mi ngi noonu mbokk yi, yow mi nekk fu sori ci bitim réew, wax nañ leen ko, am ngeen possibilité pour mën a am ci garab yi. Wax nañ leen ko itamit, boutique solution ba àddunay tukki du ngeen mës a dégg ko wax ni jox naa leen sama xaalis te mënatuma leen a jot. Boutique bi nag dafa am nu muy liggéeyee, mooy bu ñu xëyee 9h ba 16h di ngeen di mën a jot. Waaye nag ngoon gi Alaaji, yenn saa yi da nga wax kàddu bu am solo keroog nga ni ma su fekkee dem nga ba amatoo temps wuy téléphone bi, da nga koy fay.
Waaw.
Ndax nit ñi mënuñu di la woo muy sonné wala nga ne ci ligne bi ñu lay woo jëloo, day nuru leneen.
Loolu baaxul.
Kon saa su ngeen ñu wooyee nekkuñ ci ligne bi, xam leen ni ñu ngi ci yeneen yitte yu génnul liggéey bi.
Voilà.
Waaye ku jotagul sa garab ñi ngi ci yow, parce que dañ fi yor benn registre boo xam ne xam naa machine daf ma sori. Yor nañu loo xam ni ku mas a jënd fii garab, bind nañ sa tur, bind fa nga dëkk ak date bi nga ko fi jëlee.
Waaw.
Ku envoyé sa xaalis itamit noonu lañ koy toppee ba jëlaat garab yi dugal ko.
Voilà.
Kon daal garabu kenn du fi des.
Macha Allah, loolu yëpp nag vraiment ngir fas yéene teg liggéey bi yëpp rek ci siraatal mustaqim, fexe daal mbir yi tegu ci yoon. Ñun daal loolu mooy li nga xamante ni bii ci lañ bëgg kii di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jàppale ñu ci loolu. Waaw, parce que bëgg mbir da nga cay ne, waaye tamit duñ def lu dut ñaanit ngir bañ ay fakkatal am ci mbir mi. Moo tax ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jàppale ñu. En tout cas li ko son bu waxee, loolu mooy principe bu li tax mbir mi ne.
Parce que am nañ sax yeneen yoo xamante ni bëgg nañ ci indi ay solution. Donc dañu ko tàmbalee garab yi, mais du garab yi kese lañ bëgg a yem, te incha Allah ci kanam tuuti, buñ ca tollee rek, di ngeen xam ni am na ci yeneen yoo xam ni incha Allah bëgg nañ ci indi ay solution, te tamit jàpp naa ni borom bi dinañ ci jàppale. Saa ñu ca tollee rek, incha Allah di ngeen yëg lépp. Voilà.
Kon mi ngi noonu, ngeen xamee ko noonu, solution daal baat la boo xam ne mën naa wasin lu ne. Waaw, lu ngeen gisaat ci solution daal bu mu leen bett, ndax noonu nii la ñu fas yéenee doxee incha Allah.
Incha Allah.
Léegi bala ñoo àgg, bala ñoo nag dem ci actualité, Alaaji Ngóoro bi itamit du ñàkk ñu wax ci. Parce que bari na sénégalais itamit dañuy woote, wala am na ku mas a jël kenn sax lañ ci mas a am, dafa dem ba àgg mu commencé di ko jël, foog ni traitement la. Ñu ne ko biñ la jox moom, pour wax sénégalais yi dëgg ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, duñu ñi dañ leen di faj te du faj.
Déedéet.
Bi ñu jël bi ñu lay jox daal mooy bu dee da nga amoon jafe-jafe seq ak sa soxna, wala yàgg ci kaw lal bi, wala nga sëy sëyaat, bii daf koy saafara. Bi ñu déggee nag benn waaye bu ni ma mën na koo faj ci 2 fan, Alaaji mii def na ay yitte di ko jéem a jot, waaye ba léegi amagu jotaguñ ko ba mën na wax lu leer. Kon nag ba léegi ñu ngi ci di ko topp, saa yu ñu gisee ku ko mën a faj ba mu wér péng la, dinañ ñëwaat fi waxaat leen ko.
Waaw.
Waaw.
Ñiy wax ne nag mën nañ ko di lekk xaalis nit ñi moom bari na lool, wax dëgg fa Yàlla. Mais depuis que ñu tàmbali ba nëga ni, tàllal nañ ku ne loxo. Waaye ku la ci fëggal dënnam tamit ba ñëw ne la man maay waaja, lam lay wan rek danaan la finalement lam lay wax mooy rek mooy comme bi nga xam ne yor nañ ko, te bi ñu yor moom wóolu nañ ko ba noppi.
Waaw.
Donc nag ñu bari nag fëgg nañ seen dënn ñëw daal ne mbir mi dama koy faj ñëw ak nii, mais boo ñëwee dañ naan la essayer rek.
Waaw.
Parce que ñun du ñu jox nit ñi tamit loo xam ne day nekk rek di naan di naan di naan di naan di naan di naan ba riinewu, lu mu yor ci xaalis def ci. Nga naan ko noo ci kanam ca kanam ca kanam, bu yàggee nga jekki-jekki waaj a jekki-jekki découragé bàyyi, te fekk ne wax dëgg fa Yàlla nekkutoon lu koy faj.
Waaw. Ay rendez-vous yu dul jeex.
Loolu moom mooy li ñuy bañ, te loolu nag bari na loolu nag ci mbir mi, wax dëgg fa Yàlla.
Mi ngi noonu. Ayca, kon mbokk yi, mi ngi noonu, loolu la ñu indi woon tey. Ak réew moo mën a nekk nag, su tee am nga GP, am nga possibilité pour jot ci li nga xam ne mooy garab yi. Mën na nekk DHL itamit, mën na nekk ñu postel la ko, bu ko defee da nga ci jot. Ak réew moo mën a nekk rek, am nga possibilité pour jot ci. Alaaji, kon ñu dugg ci li nga xam ne mooy lefu politique bi.
Incha Allah.
Amdy Mignon de, ginnaaw bi ñu ko gisee ci 2STV, ñu baree bari ñaawlu nañ ni mu doxee ak kàddoom yi mu yëkkati woon teg ko ci Baye Fall daal ba mel ni ku ko tuutal. Gannaaw ba nag déggaat na ci ab enregistrement wu vidéo mu ni daal kilifaa ko woon ni ko duggal wax nangam, mu mel ni kon xaw ma dañ ko ko sant, xaw ma da doon ruube. Nan nga gisee kàddoom yi?
Waaw, xam nga Amdy Mignon artiste la, Baye Fall artiste la. Artiste bu nekk ci ay jafe-jafe, sunu boroom am lu mu ko teg, mu ñëw vraiment daa dee présenté jàngoroom ci penc bi pour bëgg ñi ci mën dara jàppale ko ci. Parce que l'autre jour seetaan naa vidéo ba gis bisu di tudd docteur Ndoumbé Gueye, te mu nekk principal médecin colonel. Kooku jaar naa ci moom, docteur boobu nga xam ni moom la bisu daal di tudd wax ne ma nga ca hôpital principal. Man mi demoon naa ci moom.
C'est ça.
Moom bokkoon na ci ñi ma recommandé, moom moo ma recommandé sax professeur Lam nekk ca Cour Laser.
Macha Allah.
Docteur Ndoumbé Gueye boobu moo ma recommandé woon pour ma dem ci professeur Lam. Te it Yàlla dogal na, macha Allah, ba ma fa demee alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant suñu borom. Mais di wax ni bëgg ñu lay utiliser pour defal émission buzz wala ñu lay utiliser pour émission bi dox, bu mu tax nga doon ab dof. Parce que am di waxut waxi nit, waxi dof la wax.
Waaw. Ah.
Waaw, dafa wax waxi dof parce que am na loo xam ni kenn waru la ko defloo.
Mais nee na waaj day victimiser wu rek.
Non, non, c'est que dafa am loo xam ni kenn waru la ko defloo.
Def loolu, waaw.
Comprendre nga? Dafa am yoo xamante ni yëfi dof la, du yëfi nit, du comédie, du leneen, du ay humour, du comédie, mais yëfi dof la def. Te loolu déggaat dégg naa comme li nga dégg noonu mu wax ne dañu ko kii ak affaire yooyu.
Waaw, woo rek ni ko kii.
Xam nga loolu mooy yow da ngaa wayadi bañ yàpp la. Comprendre nga? C'est que dafa am ñu bari ñoo xam ne dañu nekk ci comédie bi di ñu leen di tuddee comédien, fekk ay dof lañ, duñu comédien.
D'accord.
C'est que il faut nit ki ngay réfléchir, xalaat, xam foo waree wax. Am na tey jii loo xam ne man tey su ma ci doon comédie nit ñi dañ may jéppi.
Dëgg la.
Du ci lu ne la ñuy comédie, du ci lu ne ngay ñëw di def ay wax ay fo.
Waaw. Waaw, waaw.
Dafa am loo xam ni sérieux daf ci am,
Yenn saa yi dara am ci dëkk bi, yenn saa yi dara am ci dëkk man la Alaaji lii nag nga ni ma am na loo xam ne kenn du ci comédie.
waaw, kenn du ci fo.
Waaw, kenn du ci fo.
Dafa am yoo xam ni kenn du ci fo. Yaa ngi dégg? Rawatina nit ku nekk ci xat-xat am ay problème, ñëw exposer problème am, ñu lay utiliser naan la defal lii, ngay def yëfi dof. Loolu yëfi dof la.
D'accord.
Donc il faut que mu gën a muus tuuti, jéem a nekk nit koo xamante ni kii tamit nit kuy xalaat la. Parce que am na loo xam ni kenn du ko def, kenn du ko def.
Dëgg la.
Donc man bi ma déggee mbir mi, bi ma déggee mu wax naan ko il faut arrêter.
Waaw.
Xam nga xam nañ lépp, da nga bëgg a tabax sa kër, da nga bëgg a def lii, da nga bëgg a def laa. Même bu fekkente ni bi gis nga li muy wax noonu, am na ñoo xamante bi tey même bu fekkente ni bi son bu nit ki dara dafa da koo dal. Am na ñoo, je ne sais pas, xaw ma ndax dañ ko iñaane li ko nit ñi bëgg a dimbali.
Vraiment.
Mais Yàlla mën na dogal tey Baye Fall ci bëtam yi mu faju ci ba noppi, Yàlla defar ci àddinaam.
Àddinaam.
Lu mën a ne la.
Dëgg la, dëgg la.
Lu mën a ne la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Lu leer nga wax de.
Te loolu amul benn doomu aadama boo xam ne war nga ko iñaane. Ba tax nga naan ko il faut arrêter.
Wax dëgg Yàlla.
Bon, donc parce que ñun xam nañ lépp, yaa ngi tabax sa kër, yaa ngi def lii, yaa ngi def laa, yaa ngi def lële.
Mel ni daal avancement
Yow nit ki ñëw taxaw wax ni jaay na këram, def na lii, def na laa, nga ne ko da nga bëgg a yeggal sa kër, da nga bëgg a def jaxase xelu nit ñi. Mais loolu ki ko def loo sax da ko yab. Waaw, te ku ko yab la.
Dëgg la.
Donc il faut que tamit mu xam loolu bu baax a baax quoi, doon nit.
Am na solo.
Te bañ a doon dof.
Am na solo, mi ngi noonu. Fan yee passé sax gisoon nañ ko ci télé boobu mu nekk di xeex ak def yëf, xaw ma buzz la ci jublu woon, xaw ma lu mu doon, mais daal ak lu mu ci mën a doon daal, wax dëgg Yàlla, nit daal dafa am solo. Jërëjëf. Am na koo xam nag moom bi corona bi commencé ba léegi nit ñi jàpp nañu li muy wax waxi nit la. Muy docteur Babacar Niang. Fu nekk dem na fa, télévision bu ne gis naa ñu invité ko muy wax ci wàllu feebar bi. Li mu wax it ku koy dégg da ngay xam ni ku maîtriser li muy wax la.
Waaw.
Ndax gisaguma ku ko weddi ci xam-xam. Xanaa dañ koy sànni xeer. Aïssatou Diop Fall de moom génn na weddi na ko, ñàkkul xam-xam nag ndax ab journaliste la. Te journaliste bu ñu bokk ñi ñi déglu ci réew mi lañ. Bi nga gisee mu def génnam boobu daal di xebet waxi docteur bi, noo ko jàngate?
Waaw, dafa am ci àddina boroom xam-xam bu waxee, dañoo xaar boroom xam-xam tontu ko.
Mais Aïssatou am na xam-xam.
Waaw, ci lan la am xam-xam?
Ci wàllu journalisme.
Ci
Journaliste la, journaliste la.
Waaw, moo tax ma ne la boroom xam-xam su waxee, dañuy xaar boroom xam-xam tontu ko.
Waaw, dégg naa. Waaw, dëgg la.
Parce que ki nga xam ni moom la ñuy wax docteur bi nga xam ne mooy docteur Babacar, di boroom xam-xam bu mag bu ñu reconnaître ci réew mi, ci wàll wi nga xam ni moom la ne, muy wàllu wér-gi-yaram. Dafa wax ne du ñàkku.
Waaw.
Bi mu waxee du ñàkk it, tegut wax ji ci bakkanam.
Waaw.
Maanaam joxe na ay explication yuy wane li tax mu ne du ñàkku. Te nag day war ci médecin bi xam, mu xamal askan wi xamul. Parce que loolu dafa am fu àddina di tollu. Dafa am sañ-sañ pour def ko comme ni ko ay médecin di defee ci yeneeni réew. Ay médecin di gindi ñi nga xam ni ñooy askan wi ci li nga xam ni mooy ñàkk yi, joxe ci seen xalaat comme ni ci ñeneen médecin di ñëwee di communiquer, di convaincre nit ñi ne leen da ngeen a war a ñàkku ji. Noonu la amee tamit ñeneen ñoo xam ni gëmuñu ñàkk yi, di convaincre nit ñi ne leen bu leen dem. Mais li ma déranger ci wax ji yëpp mooy Aïssatou Diop Fall bi muy wax.
Waaw.
Non seulement pour montrer que ni amul xam-xam. Di gis nga ko façon bi mu doon waxee, ni mu doon waxee.
Waaw.
Ma fexewut pour ñu déglu ko sax, mais dafay jéem a mel ni acteur buy jouer rôle, di wax mel ni ku am lu ko métti. Te dara méttiwu ko.
Ah waaw Mais wax jee ko métti.
Wallaay dara méttiwu ko.
Ah.
C'est que dafa am ñoo xam ni il faut que ñu waxee noonu pour mën a nekk. Aïssatou Diop Fall nii muy waxee rek la mën a waxee pour nit ñi naan Aïssatou Diop Fall. Mais bu dee day toog rek nga koy déglu muy raisonner ci xam-xam, xam nga wax xam-xam jarut yuuxu. Bu dee xam-xam ngay wax, da nga bëgg nit ñi dégg la.
Waaw.
Mais boo yuuxu di indi leneen, yaa ngi wane beneen image boo xamante ni bii ça n'a rien à voir ak xam-xam.
Ah, kon baadu saa yu yuuxoo rek, saa yu yuuxoo baadu am na lu tax.
Non, ñàkk xam-xam a tax. Amul leneen lu tax muy yuuxoo que rappi rappi lu dul ñàkk xam-xam.
Waaw, parce que li docteur wax su fekkoon da ko démonter pièce par pièce.
Non, mënu ko démontrer. Dafa mën a démontrer dara. Dafa xam li docteur di wax dara.
D'accord.
Xamu ci dara. Xamut li docteur di wax dara. Xam nga Aïssatou Diop Fall lu mu xam mooy taaj la, taaj Omar.
Waaw.
Ne la yow dégg naa nga wax lee ci Omar wax jéegi lii.
Waaw.
Maanaam li muy def loolu du journalisme sax.
Bu paree nga ne
Nee nga lii lii, c'est que bu invité nit pour ne daf la invité pour ngeen def plateau, déglul plateau bi ba mu jeex, problème personne rek ngeen di wax. Waaye yow kii bi mu la waxee lii nag, waaye yow kii nee na la lii, yow kee nee na loolu mooy journalisme.
Waaw.
Mais boo invité nit ki, bu ngeen toogee di waxtaan, dafa war a fekk nga am ay bagages yu war a tax nga toog di waxtaan. Léegi nag li gën a garaaw nag mooy ñu def ko chroniqueur.
Ah waaw.
Loolu mooy problème Sénégal. Léegi bu ñu jëlee ñi nga xamante ni bi Yàlla dogal na amuñu xam-xam ne ñooy chronique pour xamal nit ñi. Lu muy xamal nit ñi?
Am na solo, am na solo. Kon daal jàpp nga ni warut a tontu docteur.
Non, du moom moo ko war a tontu. Moo tax docteur dégg di nga ko dégg mu jéem wax waxu Aïssatou Diop Fall?
Déedéet.
Parce que docteur bu waxee waxu Aïssatou Diop Fall day tuuti. Parce que bi muy wax du moom mooy ki nga xamante ni kii moom moo ko war a tontu. Docteur li muy xaar mooy ay boroom xam-xam wax ak moom.
D'accord.
Mais waxut ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne xamuñu dara ci wàll wi nga xamante ni bii mooy wàllu médecine. Yow métier mi ñu ne sax daanaka xamuñu ko ba noppi ñu naan ñoom ñooy tontu.
Waaw, dëgg la de.
Loolu c'est n'importe quoi.
Ayca, mi ngi noonu.
Voilà.
Am na solo, Alaaji. Wàllu médecine bi nga tudd léegi nag, ci la sama xel dem ci loo xam ne moom laay tëjee, xam naa ci 2 minutes. Messi bi nga xam ni ci wàllu football, mosuma laa gis nga wax ci football. Mais dama dégg démb nga wax benn kàddu ni le fait que mu changé club, dem ci club sàngam, dem Paris, nga ni lu baax la.
Waaw.
Affaire bi jaaxal ma. Lu tax nga ni Messi changé gi mu changé club dem Paris lu baax la?
Waaw, Messi, bon, dama jàpp ni football bi dafa toogoon benn période, ci benn routine lañ nekkoon rek quoi. Boo xamante ni bii affaire yi demut. Le fait que Ronaldo jógee Real dem Juventus baax na, mais gis nga Messi bi mu jógee fële Barça daal dee dem Paris.
Paris, waaw.
Mais ñi bëggutoon football sax mbir mi da leen a intéressé.
Waaw, parce que man mosuma
Dafa am ñoo non, c'est que sama classe gi nga xam ne man daaw ma seetaan sax football. Mbir mi daf ma intéressé. Man internet bi fi mu doon nii, fu ma tourné gis Messi, maa ngi cliquer di xool. Te yàkkamti naa seetaan premier match Messi ak ñi nga xamante ne bi moom mooy Paris. Donc dama lay wax ne la te et puis baax na ci football, baax na ci football bi, loolu lu baax ci football bi la. Parce que aussi tamit dana tax tamit championnat France sax danañ ko gën a jox gëdda. Parce que ay joueurs yu mag ña nga fa, parce que loolu moo defoon li nga xam ne mooy championnat kii la. Te tamit bon, loolu lu baax ci football bi la quoi. Man jàpp naa ne daal Messi kiyam bi mu def ni peut-être buy am lu muy naqari waa Barcelone la lay naqari. Mais yéen ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ tamit football di continuer di gën a jëm kaw, du leen metti parce que ci yoon woowu mooy yoon wi nga xam ni ci lañ.
Jàpp nga ne nam doon tojee fële mën naa dem fee.
Waaw.
Safaat.
Non, dina toj France moom, c'est sûr.
Dana toj.
Waaw, parce que France bu demoon Angleterre sax la ñuy douter wala Italie. Mais en France, France a gën a nooy Espagne ji.
D'accord.
Messi kañ dana ràccala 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 ràccala, mooy loolu, macha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëf.
Kon lii la ñu indi woon, mbokk yi, gërëm leen bu baax yéen ñi ñu doon topp. Incha Allah seen émission solution ci biir boutique solution, Alaaji juñu na leen ko. Am na yeneen projet yoo xam dina judduwaat ci biir solution, incha Allah. Ngeen def ñaan bu baax a baax a baax. Numéro baa ngi noonu di affiché, hémorroïde la, cité ak kattan. Soo ci wootee rek di nga jot ay ndaw yu la wuyu, incha Allah. Alaaji, kon ba beneen yoon.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërë ngeen.
Jaaxle jeex na, solution judd na. Alaaji Sandiogou Mbeng, Soxay bu Jóob taxawal boutique solution. Taxawal nag bala ngaa dem. Boutique solution, ñetti jàngoro nag lay faj. Sandiogou Mbeng, yan jàngoro la? Mu ni ma néew kattan, hémorroïde ak ndoxum siti. Ñoo ngi ceeg ay garab yu doy waar, garab yoo xam ni fépp fu ñu fekk jàngoro toxal ko. Garab yaa efficace de. Yow mi am jafe-jafe sëy, di teel a daanu wala sax sa sàkkara du dëgër, dawal seet si boutique solution. Hémorroïde bii génn ak sax bii ne ci biir, foo toog sa biir bi naan gur, dawal seet si waa boutique solution. Ndoxum siti, jaaxle jeex na. Envoyé sa xaalis jotatoo say garab jeex na. Envoyé sa xaalis kenn dootu la jël téléphone jeex na. Envoyé xaalis ñu lay dawloo jeex na. Ak seen boutique solution dafa ñëw ngir régler situation yi. Mboolem réew moo man di nekk, defal sa commande, garab yi daañu la fekk fa nga nekk. Ngeen mën a jokkoo ak boutique solution ci 78 426 66 77. Mbokk yi, jaaxle jeex na, solution juddu na. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii kese ngeen di wéree.